ASP yi ñu fi tegoon, su fekkee mënuñu ko dugal directement mu bokk corps intégral ci armée bi, nañ ko tas.
Teg sax mu ne wu almet bii taal dëkk bi am naa ko. Am na bii wax boobu, ma ne kii rek il faut xeex ak moom, kii moom Sénégal la bañ.
Maaleykum gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maître El Hadji Diouf ak Pape Ngagne Ndiaye la ñuy dem déglu ji. Da ngay réew bu sonn, déglu leen Maître El Hadji Diouf rek. Nee na Sonko lay jéem a vaar. Gars, ñu dem seetaan vidéo bi pour ñëwaat léegi léegi. Bu leen fàtte abonné di like.
Ah, yore naa fii kii bi, mu ne dinaa ko teg sax, mu ne wu almet bii taal dëkk bi am naa ko. Am na bii wax boobu, ma ne kii rek il faut xeex ak moom, kii moom Sénégal la bañ, Sénégal rek la bañ. Mu ngi ni mu ne almet bii taal dëkk bi am na ko, léegi day taal dëkk bi. Yéen du ngeen koy suivre, na koy suivre parce que loolu moom intéressé si
Yow yaa ngi naan doo ko suivre, yaa ngi naan da nga koy suivre.
Non, li ma koy suivre mooy fu mu attaqué Non, dama lay woon fii rek, je vais te montrer ay waxam fii.
Tout à l'heure nga ni doo ko déglu. Doo ko lijjanti.
Waaw, ay waxam fii dana ko génne léegi, voilà.
Tuutal diine la ci am boo xam ni dañ koy jagleel benn nit ci askan Ak maqaamam nu mu toll.
Fii xale.
Bu recevoir imam neen maa dem jox li événement yi, moo xam màggal, moo xam gàmm, moo xam lii war na dem gravité loolu. C'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça, parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy démb war.
Fii.
Non mais maître, soo gisee ma lay déglu.
fii xale fi May ma.
C'est parce que da nga ni dafa wax ni almet bii taal
Maa ngi ñëw, maa ngi yëpp laa enregistré, maa ngi ñëw.
Yore na ko te man loolu mosuma dégg mu wax ko. Loolu moo tax Parce que sinon boo ko tegul dafay mel ni wax na ko te man mosuma ko dégg.
Mu ngi nii, mu ngi nii, maa la ko jox léegi. Dama la koy tegal, dama la koy tegal.
Mosuma dégg fenn fu Ousmane Sonko waxee ni almet bii taal dëkk bi yore na.
Maa la koy tegal yow kay, bu la dara metti.
Maître.
Maa koy tegal.
En attendant nga koy trouver, dama bëgg nga tontu ma ci leneen, s'il vous plaît.
Léegi rek ma tegal ko léegi. Sarax ma rek ma tegal ko da màgget.
Non, amul sarax ma, maître, soo bëggee jàppoo nii dafay xaw a.
Non, may ma minute, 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 minute rek, minute, minute, voilà, mu ngi nii, fii la koy waxee.
Sos suba ngoon, guddeeg bëccëg, ànd naa ci man.
Rek mu ñëw.
Man wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Bañuma ku ma ne ay day yee fitna wala dafa violent. Bu dee réew mi dafa nar a tàkk sax na tàkk. Naa fexe ba xajabal ndam gi. Naa fexe ba bool bi naa ko xajamal. Almet gi ma doon wër boobu ba léegi pour taal dëkk bi, almet boobu jot naa ci.
Ah, yore naa fii kii bi mu ne.
Fi ñu toll nii sax, sama tiitaange mooy gis nga ASP yi fi tegoon, ASP yi fi tegoon, su fekkee mënuñu ko dugal directement mu bokk corps intégral ci armée bi, nañ ko tas. Ah oui, non, nañ ko tas, non, nañ ko tas. Suñ ko mënta intégrer carrément mu dugg ci armée bi, buñ ko bu mu exister, existence am nañ ko dindi. Nañu ko dindi comme ni nga xam ne dañ ko doon tere ay milices yi doon am ci ay këru sëriñ yi, ñu naan leen lii bu demee du dem. ASP bi fi mu toll daf ma commencé tiital.
Oh my God. Oh my God.
Nii réew mi doxee, man je préfère ñu dindi ko parce que déjà commissaire Touré ba fa nekk sax la ko dugalaat ci gouvernement bi, xam nañ ko. Parce que moom, au lieu de mu jot ay sanctions, parce que ay sanctions moo ko génnee ci fi nga xam ne fa la nekkoon, mais ñoom bi ñu ñëwee dañ ko récompenser, jël ASP yi jox ko. Man léegi dalatul sama xel, je suis libre.
Ndax lan?
Non, dalatul sama xel.
Xanaa du Sénégal.
Non, dalatul sama xel. Dalatul sama xel. Sincèrement, dalatul sama xel et je préfère que armée bi ci boppam, ñoom ñu jël seeni responsabilité, jël ASP dugal ko ci biir, ñu bañ a ñàkk seeni ay liggéey, mais carrément.
Dugal ASP, bul fàtte itam ne ñoom
Mais formation militaire lañ am comme ñëpp. Formation militaire lañ am.
Mais jaaruñu Bango aussi.
Ah si si.
Ñenn ñi peut-être, parce que am ñenn ñi peut-être, mais pas tout.
ASP yëpp dañu nekkoon service militaire. Seen kii jeex, ñu bàyyi leen ñu dem.
Non, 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 je suis désolée.
Ah non, man ci bopp bi ñuy recruter bu njëkk ba, noonu la doon demee.
Non, non, Y a de ces personnes yoo xamante ne
njëkk xëy na après nag mu am ñeneen. mais ñi njëkk ñi ñu doon dugal ñëpp dañoo jaar Bango def service militaire, ñibbi seen kër, ñu woo leen dugalaat leen ci.
Bu amee leneen politique moo ko ci dugal.
Non, am nañu Mais am nañu ko deful.
Waaw, ba tey. Mais ba tey, mais quoi qu'il en soit, actuellement, service ASP dalatul sama xel.
Ak li ñuy def ci tali bi.
Seen liggéey rafet na.
Ñu ñenn ñu tas leen ci benn Moom laay wax ni.
Bëgguma, bëgguma. C'est-à-dire que
Waaw, tas leen ci structure yi.
Non, c'est-à-dire que bañuma Bañuma, mais xam nga lu ma bañ?
am solo de.
Répression.
Jaajëf, jaajëf gars yi. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, dégg ngeen Maître El Hadji Diouf li mu wax, dégg ngeen Kader Dia Sen TV li mu wax. Sama gars yi, bu leen fàtte nag di abonné, di liker, di partager chaîne bi, ndax ñëpp mën si jot quoi. Gars yi, balaa may ñëw ci Kader dof bi, Kader moom ñëpp xam nañ ne moom dof la quoi. Chaque jour mu confirmer ne moom dof la. Moom chaque jour day confirmer, bu waxee rek nga xam ne kii li gars yi di wax dëgg la quoi. Mais nañuy ñëw ci Maître El Hadji Diouf ba pare. Waaw, Maître El Hadji Diouf, yow ki nga xam ne moo la doon montel vidéo yi, kooku dese naa aay quoi. Kooku dese naa aay. Moo na nga ko jox ñoo xam ne ci montage kese la ñuy liggéey, ci montage vidéo kese la ñuy liggéey. Boo leen ko joxoon ba ñu liggéeyal la ko bu bàyyi, dañ ci kontaan quoi. Te ku ko déggee da nga xam ne lii, da nga jàpp ne lii du montage. Mais maître, yow da nga juum quoi. Vidéo bi nag xaw na yàgg, mais il faut que ma dugalaat ko pour gars yi di fàttaliku Maître El Hadji Diouf. Jaruma wax ne bu yeboo nga dem toogi quoi, ndax yaakaar naa ne instant bi moom gars yi fàtte nañ la, nekkatoo fi, kenn xamul si li nga nekk. Depuis gars yi ñëw ci pouvoir ba léegi daal, Maître El Hadji Diouf dafa réer. Gars yaa ngi koy laaj fu ne, man laajte naa ko fu nekk, mais awma ci kii ba léegi nii. Maître El Hadji Diouf kenn mënatu kaa gis. Xanaa gars yi bu ñu yëngalee seen dossiers yi moom, comme que mooy avocat sàcc yi, gars yi bu ñu yëngalee seen dossiers yi rek, xanaa dana fël jéem a défendre ay client, ndax ñoom bu muy neex ñoom la woon. Waaw, ñoom ñoo doon lekk seen biir, ñoo doon lekkante seen biir, ñoo doon lekk alalu jàmbur yi seen biir. Waaw, kon bu ñu yëngalee dossier sàcc yi rek, gëm naa ne Maître El Hadji Diouf moom dina génn quoi, jéem leen a défendre, ndax moom moo si woon ba muy neex ci ñoom, moom ñoom ñoo àndoon quoi. Yéen a ma gën a xam. Waaw, dafa jot nag maître nga fëlu quoi, ba gars yi xam lan nga toogaalee, bu ñu xam yow toogaay bi nga toog lu yàgg nii, yow lan nga toogaalee quoi. Waaw, xam naa gars yi jéem nañ la invité ay télé, ay kii ba sonn, mais mooy loolu. Nee nga da nga jël pause, xaw ma nu mu demee noonu, mais da nga war a bàyyi quoi. Yow xam ne amoo xam-xam, damal toogi quoi, bàyyi ñun ñu nekk si jàmm. Beneen yoon booy defet ay montage vidéo, waal ñi nga xam ne ñooy liggéey ci affaire yooyu, ci demoon boobu noonu. Yow avocat nga quoi, ci affaire défendre nit ci loolu nga aay, mais am na ñoo xam ne ci affaire montage vidéo ci loolu lañ aaye, ay montage audio ci loolu lañ aaye. Pour beneen yoon quoi, boo bëggee ku la montel. Waa gars yi, Kader ay mbokkam laa xamul fan lañ nekk, ndax ñoo ngi dégg Kader wala dégguñu ko. Kader moo ngi wax rek. Kader, yow nag man dama jàpp ne yow da ngaa xamul quoi, dof nga, moo tax ngay dugg ci yenn affaires yi. Waaw, affaire militaire moom, affaire armée moom, Kader, su ma nekkoon yow, amoo ci xam-xam quoi. Yow su ma nekkoon yow, dama siy génn, dama siy génn ba set. Loolu moom dafa sensible. Boo ci waxee loo war a wax wala nga dugg si ay affaires yoo xam ne du la jig. Man dama la yërëm rek, moo tax ma lay jox ay conseil quoi. Génnal ci domaine boobu noonu, da nga war a génn ci domaine boobu noonu, du sa domaine quoi. Waaw, domaine u armée, militaire, gendarmerie moom, bu yeboo yow nga maandu si quoi. Li nga wax ci ASP yi tamit, Kader, yow daa mel ni yow nekkoo ku bees, daa mel ni yàgg nga fi jamono Macky Sall, daa mel ni yaa ngi fi woon. Waaw, ASP yi yàgg nañ ko créer depuis lu yàgg. Waaw, ñoom ñoo ngi doxal quoi. Yow tey jii nii nga ne nañ leen supprimer quoi, nañ leen génne ci kii bi wala ñu intégré leen ci militaires yi, ñu bokk ci militaires yi. Lii nag mooy li gars yi di wax quoi, kër dof yi. Kër dof yi rek dañuy xalaat di wax rek, comme Aliou Sow nu mu ko waxee woon. Nee na moom yoonam nekku si, moom day xalaat li wax rek, lu ñëw ci xel mi rek mu génn wax. Waaw, kon xam nga kooku mënuñ ko topp. Boo ko toppee loo koy toppee? Aliou Sow, boo ko toppee loo koy toppee? Jege moom du xalaat quoi, affaire day ñëw ci xel bi rek mu génn wax. Xamul baax na, xamul ndax dëgg la wala ay fen la, xamul ndax li mu wax baax na wala baaxul. Mën na wax bu dugal boppam nag. Waaw, nit ki da ngay xalaat balaa ngay wax, da ngay xalaat. Avant de parler, il faut yaa ma gën a xam réfléchir, comme ni ko 10 000 problème di waxee. Kader Samb mooy noonu, yërëm naa la trop nag. Yaa ngi wax rek tem nga wax nag bu dugal sa bopp. Gars yi teel nga naan gars yi dañuy xeex ak ñun, affaire yooyu noonu. Fii amul loolu de, ku fi wàcc yoon ñu teg la si yoon. Bu leen wax ne gars yi dañuy fayantoo wala gars yi lii ak lii. Waaw, yéen mën ngeen def li ngeen di def yépp, di wax li ngeen di wax yépp, bu ñu leen jàppee nga ne gars yi dañuy fayantoo, ñoo tay fayu sax. Waaw, ku la jekk du dóor. Yow boo ko jekkoo, est-ce que doo ko dóor? Man su fekkoon man la ngeen xam.
Fekkoon man la, da nga xam ne lépp dëgg la. Képp ku ma jeeku bëgg maa rey, man su ma la jeekoo dama lay rey. Bu yewoo mu leer seen nopp quoi. Pour lan waa Pastef di yërëm, di yërëm, di dawal ay yërmande affaire yooyu? Est-ce que Macky Sall dawaloon na yërmande? Macky Sall mosul dawal yërmande ci Sénégal yi. Macky Sall mosul may Sénégal yi liberté. Nekkul woon lu la neex nga wax. Jamono jii da ngay gis journaliste bu taxaw di wax lu ko neex, di saaga, di xaste. Mais jamono yi Macky Sall loolu am fi woon. Pour lan ngeen ni gars yi dañuy ñëw pour fayonte? Dañuy fayonte bu mu neex, dañuy fayonte. Gis ngeen projet bii nii, ñëpp ñu doon xeex Pastef, bëgguñu ñu am ndam. Waa Pastef am nañ ndam, jël seeni nit teg leen, ñu ne lu tax loolu affaire Sénégal la. Xanaa bi Pastef di xeex kon xeexal woon Sénégal, da doon xeexal Sénégal. Ngeen wëlbatiku di xeex Pastef. Léegi ba Pastef am ndam ñëw, nga ne ñoo yéen ci ngeen war a bokk quoi. Sénégal yépp ñoo ko bokk. Pour lan? Ñun ñoo doon xeex, ñun ñoo gañe. Ba bàyyi leen nag, ñun ñi doon xeex ak ñun ñoo gañe, def ensemble nag liggéey Sénégal, def li ñu bëgg a def quoi suñ biir, defar Sénégal. Pour lan ñun ñu xeex ba gañe quoi, di woo ñeneen ñoo xam ne bokkuñ woon ci xeex bi, di leen indil, di leen indi pour ñu doxal réew mi? Pour lan? Gars yi, am leen xel tuuti waaye waa APR yi, xanaa ay dof ngeen yéen. Danañ xeex bay bëgg a dee ba gañe, woo ay jàmbur ñu ñëw naan dañuy doxal suñu projet. Projet bi kan moo ko taxawal? Projet bi kan moo ko xeex? Kan moo xeex projet bi? Kan moo taxawal projet bi bu heure bii nii bañ am ndam, ba taxawal gouvernement bu commencé liggéey? Ngay naan fii la xari jaar dugg na fi. Képp kuñ wóolu la ñuy fal, kuñ wóolu duñ la fal. Waaw, ñi ñu doon jàppale la ñuy fal, ku ñu jàppalul duñ la fal. Affaire yi jeex quoi. Léegi lan mooy problème bi quoi laa xamul man. Non, jaajëf sama gars, ba ci beneen vidéo. Bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di amee vidéo bi, di partager vidéo bi. Jaajëf, ba ci beneen vidéo.